لا يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee ci koor gi, tey waxtaan bi ñu bëggoon waxtaan mooy nit ki naka la yan la war a moytandiku pour am koor bu nga xamante ni Borom subhaanahu wa taala daf koy gërëm. Donc bu njëkk bi mooy mu téye làmmiñam. Xam nga, làmmiñ dafa nekk élément bu essentiel ci dundu nit ki. Loolu moo tax sa ay salaam jàngal nañu ni cër yëpp bu ñu ñëwee, saa bu ñu yeewoo dañuy ñëw ci làmmiñ, ni ko: "Làmmiñ, ittaqillaa inna nahnu bika." Yow làmmiñ, ñu ngi lay dégg nga ragal Yàlla, ndax ñun ñëpp ci yow la ñuy dépendre. Boo jubee ñu jub, boo dëngee ñu dëng. Loolu moo tax sa ay salaam ni nit dina wax benn wax bu nga xamante ni du ci bàyyi xel, Yàlla yóbbu ko ci safara environ 70 ans, ci benn wax bu nga xamante ne rek wax na ko te bàyyiwu ci xel. Loolu daf ñuy won dangereux bi nga xamante ni làmmiñ jox dangereux na ko. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu ñu seetloo bàkkaar yu bëri yu nga xamante ni nit ki mi ngi koy def, lu ci bëri làmmiñ daf ciy jouer rôle bu mag. Par exemple, bu ñu jëndee wax lu dul dëgg, làmmiñ ñoo koy def. Bu ñu jëlee jëw, làmmiñ ñoo koy def. Bu ñu jëlee ràmbaaj, baal na liñ koy def. Même yenn kàddu yu nga xamante ni sax nit ki daf koy wax mu génne ko ci lislaam, loolu làmmiñ la daf koy def. Moo tax làmmiñ dafa nekk point bu essentiel ci dund nit ki. Loolu moo tax saxaaba yëpp wax nañ ne yam sa ay salaam nekkul woon sax ku bëre wax. Yonent bi waxam bëriwul woon, farata rek la daan wax, li ci ëpp dafa daan noppi. Si loolu moo tax yenn saxaaba yi, ku ci mel ne Seydina Umar, daan ko ci roy, xamante ne daan na jël sax ay xeer du ko log pour éviter di bëre wax, wala bu nit ki di wax ak moom mu xool li muy wax farata la wala du farata. Donc première mbir bu ñu war a bàyyi xel mooy ñu jéem a contrôler sunu làmmiñ. Moo tax sa ay salaam wax ba tey ni ki nga xamante ni dafa woor te woor bi teewu ko wax waxu neen, teewu ko def jëfi neen, kooku Borom bi soxlaalu ko dara kooram. Donc li ñu war a njëkk a bàyyi xel mooy d'abord sunu làmmiñ. Beneen mbir bu nga xamante ni war nañ ko bàyyi xel lu dul koor, te rawatina sax weeru koor, mooy phénomène bi bees bi am ci suñu réew, xamante ni moom mooy période traite ñi nga xamante ni dañuy jouer ay théâtre ak yu demee noonu. Loolu dafa nekk lu garaaw ci wàllu diine. Exemple bi ñu ci joxe mooy dafa am benn xare boo xamante ni yam saa sam dafa àndoon ak saxaaba yi, am benn groupe si ñoom naan: "Ñun de mus ñu gis ñu mel ne saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñii de dañoo foqale bëgg lekk, bu jihaad bi ñëwee ñu nekk ay nit yu nga xamante ni nit ñu yàmbar lañu." Bi ñu waxee loolu, automatiquement Yàlla wàccee aaya daana yonent sallallahu alayhi wasallam su fekkee laaj nga leen, dañ ñaan ñun dañ doon fo, dañ doon kaf rek. Yàlla ni: "Xul, yow Muhammad, waxal, abillaahi, est-ce que Yàlla, wa ayaatihi, ak ay aayaam, wa rasulihi, ak yonentam, kuntum tastahzi'un, moom lañ nekk di saboter." Ñooñu ay saxaaba lañ doon saboter, mais Yàlla dafa wàccee aaya ni automatiquement est-ce que Yàlla ak yonentam ak ay siiñam ak ay kaaya aayam lañ nekk di saboter. Alors ñoom lañ doon saboter ay saxaaba. Ñun nag film yi ñuy dawal ci weeru koor bi, lan lañ nekk di saboter? Benn ponk ci yoonu islam bu nga xamante ni ci pilier de l'islam yi la bokk. Bi loolu amee, Yàlla daf ci teg ni: "Laa taxtaziru xad kafartum ba'da imaanikum." Weddi ngeen Yàlla, nekk ay yéefar ginnaaw bi ngeen gëmee. Wax nañ ni am na si groupe boobu ñu doon foofu noonu doon di saboter saxaaba yi, ba Yàlla wax leen ni leen xad kafartum ba'da imaanikum. Am na kenn ku nga xamante ni dafa topp leen sa ay salaam ni ko: "Yaa rasulullah, ñun de dañ doon kaf." Yonent bi continuer di ko répété naa ko: "Xad kafartum ba'da imaanikum." Mu jàpp ci laabu fas yonent sa ay salaam, yonent bi di dawal fasam, fas bi di ko diri, mu naan ko: "Ñun dañ doon kaf." Yonent bi continuer di ko répété naan: "Xad kafartum ba'da imaanikum." Weddi ngeen Yàlla, nekk ay yéefar ginnaaw bi ngeen gëmee. Ñun ñëpp xam na yonent bi ni mu amee woon yërmande. Yàlla wax na ko: "Ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin." Yàlla aussi wax na ko ni: "Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalizan qalbi lan faddu min xawlik." Yàlla dem na ba jël ay turam yu nga xamante ne ay turu Yàlla la, mu jox ko ko pour wane yërmande, bil mu'minina raufur rahim. Mais teewul foofu yonent bi dafa bañ seeni excuse. Ndax lan? Dañ doon saboter lenn ci diine Yàlla bi. Am na beneen aaya tamit, Yàlla waxeem sa alayhi wa sallam ni ko: "Wa zari lazina taxazo diinan laiban wa lahwan." Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga sore ñi nga xamante ni ñoom dañu jël seen diine jàppee ko ay kaf ak ay fo. Loolu dafa nekk point bu nga xamante ni bu dangereux. Beneen mbir tamit mu ne: "Yaa ayyuhal lazina amanu," yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm Yàlla, bu leen topp Ñi nga xamante ni dañ jàpp seen diine ay fo ak ay caaxaan, ci ñi nga xamante ni utul kitaab la, Yàlla dafa leen jox si ñoom téere, ak ñi nga xamante ni dañu weddi. Wa taqullah in kuntum mu'minin, da ngeen ragal Yàlla bu fekkee ne ay dëgg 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 jullit ngeen. Donc diine du ay caaxaan, diine dafa sérieux, diine du lu ñuy fowee. Donc loolu jullit bi taxawaayam mooy mu deñ si ba set si wecc. Bu fekkee kilifa nga, fexe ba sa kër pendant koor gi kenn du fa seetaan genre théâtre yooyu, muy benn. Ñaareel ba, si jamono ji nga xamante ni lañ nekkee, xamante ni moyen de communication yi dafa tasaaroo, da ngay gis bu suba si jotee site internet bu yu bëri dañuy jël téléfilm yooyu yi nga xamante ni mi ngi daw ci télé yi di ko tegaat ci internet bi, jullit bi war ci nekk di ci perte temps. Donc ñu xam ne lu dangereux la, lu ñu war a moytandiku la, parce que lu nga xamante ni meru Yàlla mi ngi ci, te ba pare lu nga xamante ni la distraction la, jullit bi waru ko nangu, surtout pendant mois wu Ramadan, muy weer bu nga xamante ni weeru profito la. Donc bu ñu ñëwaatee dinañ leeralaat deuxième partie bi incha Allah, yeneen yi ñu nit ki war a mën a continuer di moytandiku pour am koor bu nga xamante ni borom subhaanahu wa taala daf ko gërëm. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.